Ci jërë ngeen jëf, merci beaucoup Aliou Ba, jërëjëf Yacine bi ci digital bi, RFM 94.0, waaye RFM l'officiel ci Facebook bi, www.rfm.sn suñu site bi. Jërëjëf l'homme passe partout, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Sama stagiaire bi Maam Dieye, yow tamit maa ngi lay nuyu ak auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi déglu RFM yëpp yëpp yëpp. Seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziaraat.
Maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji, di la béggee bu baax a baax. Di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi, waa bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm. Kilifa diine yi yàlla ñam jàmm. Kilifa aada yi yàlla ñam jàmm. Ku bëgg jàmm yàlla nga am jàmm. Ku bëggul jàmm yàlla nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jàmm ji may ñaan ko mu neexul sax yàlla nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jaa ngeen jëf, ñëpp am jàmm.
Amiin. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar.
Waaw, lépp a ngi dox.
Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilah. Xam nga am ndox moom bu wàccee cim réew, dafay firndeel jàmm ji baan di wax. Voilà, yàlla na nawet bi nangu. Ñun baykat yi ñu am nawet bu nangu.
Amiin.
Lañ ciy séntu ñu amee ko ca. Waaw, gërëm sant ñëpp, ah. Ñaanal waa Sénégal yëpp xéewal. Gërëm nag suñu partenaires yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci xalaas.
Partenaire nag soo leen dee bëgg lim.
Waaw.
Njaay, da ngay kaas ñuy teel a tàmbali.
Waaw.
Njaay, ni ñuy commencé heure ah.
Waaw. Amul problème.
Xam nga sa papa woo na la di bëgg a xeex ak yow démb. Waaw.
Sama Baba ne nee na lu tax ban indi élément am.
Ndax man. Waaw.
Ba pare ma di ko dingat.
Waaw.
Indi ci histoire bu rëy.
Na dingat lii namit. Di commencé heure.
Man moom dag maa noppal, maa ngi jéggalu moom, kenn du jub kenn police.
Njaay, man day man day ba ma lëkkaloog moom ba tey.
Daal ma ne ko
Man daal mooy sama partenaire officiel man.
May ma rek ma gërëm waa vite fait.
Vite fait, waaw.
Vite fait moom xam nga.
Cuuraay ja, cuuraay ja.
Exactement.
Borom mbase ya anañu.
Maa ngi ciy ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Ma ngay dox.
Gold, waaw.
Waaw.
Bàyyil jàmbur bi mu lim li mu lim, boo bañee ko dog, bul dog nit ñi waay sonal nga nit ñi.
Ndox dafa laal suuf, Nawet bi dugg si, weñ yeeg yooyu ak mbóot yi sonal nit ñi.
Di dóor maama des.
Waa kër établissement, waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi gaamu vite fait. Xam nga doon naa leen ndax benn cuuraayu bant boo xam ne da nga koy taal tàggoo ak ay yow.
Wallaahi.
Ku ne mën koo nooyi, amul xale amul mag.
Une pierre deux coups la.
Dañu indi benn pompe nag. Pompe bi ñi nga xamante ne ji maanaam dañu bëgg pompe tëj génn. Am na pompe vite fait, am na crème vite fait. Nga xam ne dañ koy diw sa yaram rek, yooyu di la sori.
Duñ la laal.
Duñ la laal fenn. Boo xëyee sangu ji, amul lenn lu muy def comme conséquence ci sa santé, ci sa yaram.
Am na solo.
555 11 11 wala 696 34 67 wala 441 06 38 ngeen mën a jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, mën a am ci vite fait yi.
Am na solo.
Maa ngi jégalu Aba. KSS Trading kër Serigne Saliou jox nañ ma sa basin. Dama doon ko bañ a indi di tawte parce que damaa xuus bi may liggéey si, moo tax joxuma la ko. Basin BK Gold yi ñuy jaay nga xamante ne ji Sénégalais yi moom lañ jël ci tabaski gi.
Da ngay ñëw kilot de. Taay kilot lay jël de.
Eggalil, eggalil.
Dama naa la jox sa bos.
Waaw, boo xëyee rek.
Waaw, danaa ko, dama ko indi.
Boo xëyee rek.
Wala nga yónnee kër ga.
Waaw.
Ñoom nag KSS Trading. Ñi ngi Touba marché Ocass rue Euro. 33 978 03 65 nga leen di jote.
Yooyu
wala 549 98 36. Parfum de classe, collection parfum de classe BS. Le parfum de l'année. Gars yi ñu bëree bëri ñu ngi koy wut jamono ji parce que dañ ko bëgg di def ndéwénal, mais di ko ngànnaayoo ci tabaski gi. Muy la am solo, am na pour góor, am na pour jigéen. Et puis marché boo dem mën nga ko faa fekk. Occasion car nañ leen ko mottali.
Tarkalla.
Occasion car. Nga gis fa seeni activité di def livraison ci réew mi. GP yi foofa la ñuy inscrire. Ku soxla GP tamit boo fa demee mën nga xam fan la GP nekk.
CP.
Voilà, mën nga également télécharger ko ci Play Store wala ci Apple Store. Occasion car Aba ñii rek laa doon gërëm.
Am na solo, mënta ñàkk. Lu kaar fees fees fees, boo demee nga nuyul ma samay mbokk, loolu xaj na ci.
Aba.
Fu ñu jëm?
Dañuy dem Thiès ci Marie Babou Gueye mii nga xam ne dafa dem ak.
Marie?
Marie Babou Gueye 4 millions la yóbbu.
Day leer nag.
Marie Babou Gueye.
Man baan xam nga yan yow pareen saay baan ku ma soof ngay nekk.
Waaw, déedéet.
Waaw, ankay pareen saay nga soof ma lool.
Lu tax?
Baan actualité du am.
Waaw.
Am fii ci biir Ndakaaru.
Waaw.
Bërki démb ba tey maa ngi lay seetlu.
Waaw.
Ci dimanche gi woo naa la, wuy woo ma.
Waaw.
Lundi démb ma woo la, nga ñëw fii, ma lay xaar ci actualité bi te waxoo ci. Tey nga bëgg a tëb actualité bi naan maa ngi dem ba Thiès. Loo def Thiès?
Ban actualité la?
Femme bi ñëwoon dafa sàcc, ñu jël ko teg ko, nit ñi di ko làmbaatoog lu ne ñu koy def, mais doo wax ci loolu.
Waaw, loolu lu jar a wax la.
Ah waaw, nga bëgg ko tëb rek depuis démb ba tey.
Parce que man loolu dama koy dégg.
Waaw.
Yàlla xam na ne gis ma vidéo bi. Am na yoo xam ne man Aba dama ko jombali samay bët. Gisuma ko nag.
Waaw.
Gis naa ko ci journaux yi, gis naa actualité bi, tout ça.
Waaw.
Comme li ma colonel Momar Gueye doon wax.
Waaw.
Mais xaw ma lu xew de, mais li ma liir ñu ne moo xew.
Waaw.
Mu di ku ñu jiiñ ak càcc. Ku àndut ak xelam.
Waaw.
Ñu yóbbu ko ci arrière cour bi.
Waaw.
Ñii di ko fitnaal, ñii di ko toroxal, am ci saay-saay yu ci jaare di ko làmbaatoo ko dafay attouchement.
Waaw.
Bu dee loola am moom ñaaw.
Voilà.
Léegi nag Ndiaye, xam nga lan mooy sama problème ak yow?
Waaw.
Mooy yow ni nga ci mel noonu laa ci mel. Xam nga man information bu ñëwee, site internet bu ñu ma dee jox wala ma koy dégg ci mbedd meeg yooyu, dama ci nank laa ci def. Damay bëgg di gis koo xam ni day jël ay moyens paas wala mu yónni nit ku ko demal ba ca biir kër ga.
Defi investigation.
Kii ma ci doy.
Ndoye Bane.
Ndengeen nga ma nag.
Fu mu toll?
Non, ndengeen nga ma loolu. Waaw, kon nañ bàyyi Thiès bi te ñëw ci cas affaire boobu. Parce que man damay bëgguma lu ñëpp di wax, damay bëgg a bàyyi ña cay wax ñu wax ca. Waaye damay bëgg ña cay wax nag nañuy dem ba am ay xibaar yu wér te wóor. Kon nañ ci ñëw. Ñooñee doon def loolu démb, jàpp nañ leen ci ay 13 heures, 14 heures. Six personnes lañ interpellé wala sept, bàyyi ñenn ñi, arrêté trois personnes yi, am na ci kenn ku daw. Ñi nga xam ne ñoo ko doon làmbatu ak di ko dóor, moomuñu boutique, moomaa ñu boutique, du ñoom la. Ndaw si dugg seen place, ndaw si dafa dugg ndax li dégg nga li naan article 50, indil ma ko. Soo duggee ci kii bi, am na loo ma monté ba pare tudde ko article 50. Article 50 bi ñuy def, bi may def couvre-feu bi ak policiers ak gendarme yi, damay dégg suñu rombee ku wérul ci tali bi, ci mbedd mi, damay dégg ñu naan article 50. Bi ma leen di laajee lan mooy article 50, dañ ni ma dañ ma jox li nga xam ne mooy article, mooy code pénal bi. Dañ ma il n'y a ni crime ni délit lorsque la personne était en état de folie au moment des faits. Ndaw si nag bi ñu koy jiiñ sàcc ak yooyu, di ko dóor ak yooyu yëpp, ndaw si wérul, da doon liggéey yi, affaire bi daaneel ko ci yoon bi. Bi ko gars yi defee loolu ba pare, jël ko yóbbu, filmer ko, yóbbu ko police jëppal. Commissaire Kam ma fa ne, soxna soosu. Commissaire Kam mooy ki ma doon defal reportage bi ci koor gi noonu. Kooku moo def enquête bi ba jàpp gars yi, moom ak ay éléments am, waa brigade de recherche bu police jëppal, jàpp gars yi indi leen. Tey jii leen di defeere. Loolu nag ñun nag ci la ñu góorgóorloo nag fexe jot papa ji.
Papa yi kan?
Papa yi xale bu jigéen bi. Papa yi xale bu jigéen bi, man mii maa ko xamal ni ko jàpp nañ ñi doon def loolu sa doom. Démb ci waaw, démb ci ngoon.
Ban li naa laaj li nga xam moom la xale yi laajte kiiti.
Déglu de.
Mais yëng ni ñaar ñi nga xam ne ñoo doon mal.
Yow yaayu papa yi xale bu jigéen boobu nga xam ne moom lañ téye woon di ko jiiñ ko sàcc ba pare di ko làmbutoog ñoom seen. Mbir moomu yow naka la demee?
Moom dafa xëy di liggéey, gàdd ci boutique ne day benn achat, boutique bu prêt à porter, yére boo xam ne nii pour Tabaski. Yoroon na xaalis lu mu jënd yére, yore ordinateur am, yore bagage am yi muy liggéey. Dafa amoon ay jafe-jafe, maanaam loo xam ne nii feebaru xel bu ko daboon feeñ ci moom. Ñu traité woon ko ba mu delluwaat ànd ak sagoom, tàmbaliwaat liggéeyam. Na bis boobu tombeeg mu rechuté. Bi mu duggee foofu nag, ñoom ñu gis mu am comportement bu bizarre ci biir boutique bi. Mu jël yére commencé, ñu ne ko génnal, mu bañ ne génnuma, damay jënd. Kooku génn ci mbedd mi yuuxoo sàcce yi, ki dafa ñëw dugg sama boutique, ñëw jël benn yére bu ko yóbbu. Ñooñu bi ñu accès ñoo ko violenté, def ko loolu yëpp vidéo bi wone. Mais sàcc tax ko woon a jóg, dafa jógoon pour jënd, te yore woon na lu mu jënde yére boobu mu doon essayé. Yore na sax ci matériel loo xam ne xëy na mat na 10 yére.
Ban quartier la?
Sacré-Cœur la, en face BM, école bi ñuy wax BM. Bi doon gérer boutique bi, bi mu génnee yuuxu sàcce, ñu nekk ci daral bi nekk en face, nga xam ne da ngay jéggi tali bi rek. Ñoom ñoo daw ñëwandoo en masse, jël ko dugal ko ci biir kër gi, ligoté ko, violenté ko. Pare aussi sàcc portable am.
Ah ouais.
Waaw, ordinateur bi mu yore, c'est un ordinateur qui coûte très cher, mais du rek écran bi.
Biñ ko téye di ko bi violenté, gis nañ ni waxul dara, mi ngi toog jàkkaarloog ñoom rek di leen xool.
Waaw, parce que il a été surprise. Nga nekk ci benn boutique, gérante bi ñëw ne la génneel, sàcc nga, ngan ko sàcc ma, damay jënd. Mu woo une foule, ñu ñëw violenté la, def la loolu yëpp. Benn nit nooy défendre sa bopp?
Ok, moom dafa amoon ay feebaru xel, affaire bi da koo daane la.
Amoon na ko, waaw, amoon na ko lu war a mat 3 weer lu jiitu.
3 weer yi waaw.
traité wu Ba retrouver waat ses esprits, reprendre ses activités professionnelles. Jour boobu nag dafa génn, xam naa mu nekk début rechute. Yàlla xiir ko dugg foofu di jënd.
Waaw.
Xëy na gis nañ ko mu am un comportement bizarre, ñu ni kii dafa bëgg a sàcc.
Yow lan moo la yëgal mbir mi?
Loolu amee ñu def ko loolu, dañoo woo police. Police moo ñëw jële ko foofu, ñu yóbbu ko police.
Ban police la?
Police su jëppal.
Ok.
Ñoom ñoo jël téléphone xale bi, rocc bi dugal ko seen téléphone, woote. Bi ñu gisee sama numéro, mu enregistré ma comme papa. Ñoom ñoo ma woo, yëgal ma ko. Bi ma ñëwee foofu laa ko fekk, dossier médical laa woon commissaire bi. Dama demal wax ak famille bi ko fi indi, parce que ñoom dañoo jàpp ni sàcc lañ fi indi. Dem naa ba ca boutique ba toog. Concerné yi affaire bi fekk foofu yëpp, ma expliqué leen, wan leen un dossier médical. Waaw, léegi nag ñoom ñu ne ma dóoruñu ko, Defuñu ko dara parce que dañ ko gis muy jigéen. Mais bi ma ko demee wax ak commissaire, mu woo leen, ñu confirmer, ñu waxtaan ba jubóo ne bàyyi nañ lépp mu sedd. Ndax circonstance atténuante boobu ba yóbbu ko ba dem sama kër laa gis affaire bi ci réseau.
Ci nga gis ñoom ñoo ko filmé ba pare dugal affaire bi vidéo bi.
Ñoom dañu ma ne seen caméra de surveillance moo ko filmé. Ñàkk taxu ko muy sàcc, dugg fa woon parce que amul lu mu jënde yére bi mu doon natt.
Mais ñaañ ñooñu ko tiimoon doon ko làmbatoo ko da di def ay affaire, ñaar ñooñu ñoom moom boutique bi wala?
Ku jigéen laa fa fekk muy gérer. Après boutique bi dafa annexé këruñu ko moom. Moo tax ñu jàpp ko dugal ko ci biir kër ga, borom kër gi ak ji jabaram tey mag ca kër ga, ñoom laa toogal. Expliqué ne ma affaire bi nii la demee. Man tam ma ne leen kii situation sur le plan sanitaire lii la. Man seetaanuma vidéo ba tey, sama njaboot ñoo ko seetaan, am lu leen metti ak samay mbokk. Moment boobu yëpp ku ma woo di ma wax vidéo, dama lay wax ne la lool soxaluma. Li ma soxal mooy niñ ko traumatisé nii ba mu perturbé complètement, fu ma ko yóbbu bañ traité ko mu reprendre ses esprits.
Léegi moom anamu ba nga ko jëlee ba léegi moom ne état de santé am nu mu def?
Bon, day jooy parce que elle est traumatisée. Traumatisé nañ ko physiquement, traumatisé nañ ko aussi psychologie. Waaw, xam naa mu ngi sentir ay douleur. Waaw, bon, dóor nañ ko, ligoté nañ ko. Mu ngi liggéey quelque part. Liggéey, elle a un emploi salarié. Li mu leen di wax mooy jëf ji ñaaw na, parce que moom même bu doon ne sàcc la, sàcc boo ko jàppee sax il a des droits. Amuloo droit faat bakkanam, amuloo droit aussi violer intégrité physique am. Da nga koy jël, maîtriser ko, jébbal ko yoon, yoon def ci li ci war. Da nga ko gis mu am un comportement bizarre parce que ci yaramam am na lu ci sikk. Léegi rek yow nga daal di woote, téye ko, violenté ko, def ko noonu ba pare jël image bi aussi diffuser ko dans les réseaux sociaux. C'est une atteinte à son honneur, à l'honneur de sa famille. La première priorité mooy la santé de ma fille. Je veux qu'elle retrouve son état de santé. Ma paree ci loolu nag, leneen li ci des yëpp, j'ai constaté les faits, xam naa ni mu demee, xam naa aussi li ma war a def.
Ndiaye, bi ñuy waxee ak loolu moom ba pare, après ci laa continuer li ñu doon def investigation yi, ci lañ ñu jot information, ñu dem ba vérifier, gis ni gars yi jàpp na leen, ma woowaat ko, déglu ko.
Waaw.
Mais yëng ni ñaar ñi nga xam ne ñoo doon malmené ndaw si jàpp nañ leen.
Bi ma paree ak yow interview bi.
En tant que père nag léegi nag te porté woo plainte police liggéey lu mel noonu, yow lan nga ciy wax?
Xanaa loué professionnalisme police sénégalaise rek. Parce que bi ma demee man commissaire laa fekk, muy commissaire bu jigéen. Dem li ma wax yëpp gis naa ne daf ko teg ci yoon. Fi ma jaarale aussi ma nangu ko ba rencontré leen ñoom, déglu leen. Liñ ma jëkk a wax nag, dama jàppoon ni man maa leen tooñ parce que fekkewu ma. Waaw, ma jéggulu, ñu ne bàyyi nañ. Bi ma ñëwee ci moom wax ko ko, mu woo leen ñu confirmer. Mais après nag par la suite bi affaire yi génnee ci réseaux sociaux yi, ci laa comprendre ne ñoom liñ ma wax ak li am du benn.
ak li am du benn.
Waaw, heureusement que aussi Yàlla taxawu nañu ba ñi ko def.
Puis ñi ko doon def Ñi ko doon def ak borom boutique ba du benn.
ñu jàpp leen, ñu teg leen loxo.
Ñi ko doon def mooy ñi ñëwoon doon seetaan fekk def seeni affaire.
Mooy ñi jóge ci daral bi noonu rek en face.
Waaw.
Bi mu yuxoo sàccee, ñi jëkk a wàllu si.
Waaw.
Ñoo ko dóor, ñoo jël portable am, ñoo jël xaalisam. Filmé, ñoo ko doon def loolu yëpp, ñoo posté affaire yi ci réseaux sociaux yi.
Daal da ngay bàyyi juste, wóolu nga si justice su réew.
Wóolu naa sama justice réew, wóolu naa sama police réew. Xalaas ak RFM.
Noonu daal foofu la normalement tey jii ñi nga xam ne jàpp leen soo defe naa ne daal dinañ leen defeere tey jii, parce que gars yi enquête nañ ko démb ba boucler yëf yi. Waaw, mais am na kenn ko daw koo xam ne ñu ngi koy wër, jàppaguñ ko, mooy ko doon jàpp wenn gone gi, kooku dafa daw, ñu ngi koy wër, kooku la sax lañ war a jàpp. Am na ci koo xam ne jëwrin la, dëkkul sax ci dëkk bi, est-ce que du dafa jaay sa woon xar? Waaw, dëkkul sax dëkk.
Ban maa ngi soog a gis vidéo bi.
Ma nga dëkk ndol ndol.
Mais
C'est grave de.
Non, c'est plus que grave. C'est plus que grave. Xam nga lan moo ci nekk? Mooy déjà yàq nañ àdduna.
Wallaahi ay doomam.
Mu wér ak mu ñàkk ba ñu yàq nañ àdduna.
Ay doomam.
Beneen bi stop mooy aba. Réseaux sociaux yi bu ñu ko moytuwul, Yow bu fekkente ne xel mi ngay woote mi ngi ci yow, kii boo ko xoolee di nga xam ndax sàcc la wala du sàcc. Kii boo ko xoolee di nga xam sàcc la wala du sàcc. Li ma ci gën a metti mooy bu fekkonte ne ay moromi jigéenam ñoo ko tiim, di ko tiiñal, di ko fitnaal, sax la xel xaw a gën a mën a nangu. Mais ay góor yoo xamante ne ji ki ci gën a néew su ko téyee woon moom du yëngu. Ñu yeew tànk yi, yeew loxo yi. Nga tiim nit di ko def li nga koy def. Jooyul, yuuxuwul, Weddiwul, confirmé wul.
Di leen xool nii. Di leen xool nii.
Nga war ne tekk xool ndax kii nii est-ce que ànd na xelam.
Dañu waroon nañoo tiit sax.
Am na ku ma gisoon mu mel ni kuy waaj a summi tubéyam.
Benn bi stop mooy ñoom li leer ba leer mooy xam naa ne lañ ne moom la sàcc ci boutique bi. Chaîne bi mu takk ëpp na loolu. Ñoom chaîne bi ñu takkee ci tekkee ci moom, chaîne or bi.
Ndax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais ëpp na li booy bi mënu faa sàccee valeur bu toll noonu.
Portable ba Ordinateur ba toj nañ ko, portable am, xam nga te li gën a garaaw.
Te même bu duggoon dem ci tiroir bi, dajji kees bi, jël xaalis bi, dekk sàcc dëgg, def ci poosam wala ci saagam di génnee dem, ñu jàpp ko. Nañu ko teg woyu police.
Yoon nañ ko teg
Parce que ñoom ñi ko filmer nii, ñu baal ma de, mais comme ci doonoon sa rakk du la neex.
Waaw, mais
Mais ñu Waaw, te
Comme ci doonoon sa jabar du la neex. Comme ci doonoon sa ndey du la neex. Te jigéen jigéen la.
Te dañ ko rey nag de.
Njaay.
Njaay, Njaay.
Waaw.
Rey nañ ko ba mu dee.
Gis nga Njaay, ñooñu sax moomuñu boutique ba, seen yoon nekkul ci boutique ba, dañuy fréquenter foofu rek, nekk ci njaayum xar meeg ñoom seen.
Xam nga lu ma ci metti mooy ci baal ma, dañoo juum. Ñoo ngi jéggalu, fa lay mujje.
Lan ba ñoo juum? Looloo war a jeex ci dëkk bi fii.
Te nag léegi nag
Léegi pendant ce temps kii nii bu fekkoon
Yàlla njëkk a wax ku la tooñ te mënoo ko baal fayul.
Na may mbokkam baal, mais bu fekkoonte ne ndof gi ci juróom la.
Waaw.
Ñoom yóbbu nañu ko ci 25. Parce que même bu fekkee xel mu neexul woon, ñi ko jur ñoo ko xamoon.
Waaw.
Mais fi mu ne ñëpp xam nañu ko.
Ba pare nag.
Imagine toi xale bu jigéen bu am 29 ans.
Comptable.
Li mu def comme ay études. CESAC bi nga xamante ne ji caaxaan du fa dugal nit, caaxaan du fa génnee nit. Ay mbokkam góorgóorlu ba mu dugg fa. Jànge fa, génn fa, nekk cadre ci administration bu Sénégal. Nga ñëw salfaañi dundam nii. Ci sa bànneexu bopp.
Dañ koo rey. Njaay, xoola rey. Njaay, dafa bari ay nit ñuy dox ci mbedd mi nu rey leen.
Xam nga
Ñuy dox te dee na.
Waaw, yàgg na.
Ñii dañ leen koy def ci kawi kàddu, ñuy def leen ko physiquement.
Yàq seen àdduna carrément.
Yàq sa der.
Njaay, kii bu amee ay doomam di génn ci mbedd mi wala suba xamoo lu muy doon ci réew mi, mu gisaat image yi wala dara, waxuma sax moom yaay jiñ ne xel mi dafa xaw a manqué, mais ay doomam bu ñu màggee ci lii di ko gis sax mënoo leen def ay traumatisme.
Yow Te du dañ de, te du dañ de.
Loolu dañ.
Du dañ de.
Nga jël ay àdduna nit yàq ko ci gratuitement ni sàcc sax boo ko jàppee waruñoo filmer nit ci lu bon. Gis nga Njaay, man du ma bëgg sax dégg ñu naan réseaux sociaux yi ku ko maytuwul. Gis nga réseaux sociaux yi nit yee ngi ci gagné ay millions. Ñi bon ci réseaux sociaux yi ñoom lañu war a di teg ay daan comme yu mel ni bu ñu leen baal, bu ñu leen baal.
Et puis jigéen.
Bu ñu leen baal.
Et puis jigéen.
Gis nga Njaay.
Bu leen kenn baal.
Njaay.
Non, lii c'est abusé.
Ñoom Gis nga ndaw si bi mu toogee am na ko nekk ci ginnaawam ku ko téye woon, ku téye woon ci bopp bi.
Bu leen kenn baal.
Am ku ko tiim. Ki téye woon ci bopp bi moom aw jëwriñ la, jëwriñ ni daayira yi. Ibrahima mi ngi tudd Ibrahima Thiaw, dëkk bu Liberté 6, mais dëkkam cosaanam ndol ndol la. Xam nga jëwriñ ni dañuy am ay groupe WhatsApp ak ñoom seen. Démb ci groupe yëpp lañ ko génne.
Maa ngi déglu ci biir vidéo bi am na femme bu taxaw, femme en tant que femme.
Waaw.
Taxaw naan fexe leen ci vidéo bi partie bi ngeen yéegee ci kawam mu bañ cee feeñ. Maa ngi ko dégg. Maa ngi ko dégg ci fin vidéo bi.
Ñëpp a ngi koy dégg.
Mu ne ko fexe leen ba partie bi ngeen yéegee ci kawam mu bañ a fi. Kon ñii dañoo préparé woon seen vidéo, préparé pour mu génn. Donc ñii ay yëf maa tey la noo yoon def lekk li nga xam moom la war a def.
Moom kay tey moom ànd na ma ak droit de l'homme, na leen lom.
Yow mi Yow yaa ànd ak waa droit de l'homme.
Na leen lom seen kaw kay. Ah waaw. Bi ànd na ma ak ñoom.
Waaw, beneen Beneen affaire bala ñuy sori, dafa am benn waay bu tudd Abdou Khadir Diouf.
Waaw.
Buntu université la doon nekk. Mais keroog dafa jékki-jékki rek summi yére yi.
Déet waay.
Dara jotu ko woon nag, ba mu fay nekk yàgg na fa. Mais dafa jékki-jékki rek summi yére yi, jël benn yet di dàqe. Ba noonu la ko ay mbokkam gëjee gis. Abdou Khadir Diouf la tudd. Mooy kii ngeen di gis, dafa ñuul, xaw a am taxawaay. Mbokk la nag ci ku ñu jege lool.
Ndeysaan.
Mais bëgguma jaar ci tur bi.
Ndeysaan.
Abdou Khadre.
Mais université bii daal la nekkoon.
Di jàng.
Voilà, jékki-jékki rek summeeku, summi yaram bi.
Ndeysaan.
Jël ab yat di dàqaate.
Oto bi DK 55 47 BH, su ko mu nekk sa oto mu réer la.
Waaw.
Wol passe-partout ci 150 17 17, mi ngi ci benn quartier garé. Car fa mu gaare sax nit ñi dañoo jaaxle. DK 55 47 BH.
Mu ngi ci numéro ban?
Sans ne ko nañu woo Pape Cheikh, Pape
Passe partout.
Ci 150 17 17. Oto baa nga cité kër Xaadim.
Ñii wër naan xalaas dañuy may xar.
Waaw.
Leeral leen ñooñu ñu ngi ciy dóor ay nit.
Xalaas Njaay moo ko wax mais.
Lu Njaay wax.
Njaay moo ne woon Njaay moo ne woon képp ku boo xam ne da nga bëgg a def te Yàlla rek tax.
Ñu ngi ciy teg ay nit dil.
Waaw.
Soo amee sam xar, xalaas am nañ ay militant ak ay militantes yoo xam ni ay néew di doole lañu, dañ koo soxla. Waaye dafa am ñu ay nit malfaiteurs yuy woote ci téléphone nit ñi naan la Aba ak Ndoye Bane ak Pape ak kii Mohamed Ndiaye RFM dañu laa may xar, te pour nga jot xar mi il faut nga joxe 20 000.
Mohamed.
Woowu ñu ma Samba, woowu ñu ma Demba, mayeeguñ fi benn xar la ñu annoncé woon, mayeeguñ ñu fi benn xar mu ñu mayee.
Léegi pour mu simple sax, mayeetuñu xar.
Ah, liñ fi amoon ci ay xar kan Njaay yóbbu na ko ngaabu.
Ah déet waay.
Ñan?
Takke ko jabar.
Occasion Car ak seen collection parfum Beyaz ak KSS Trading, Kër Serigne Saliou mi leen indil bazin BK Goldie ñoo leen.